Maa ngi tudd Cheikh Wade, dëkk Diawar, nekk collaborateur bu Faly Seck, yàgg ak moom depuis ba dara dul dara, ñu ànd man ak moom. Maa ngi dëkk Diawar, commune Ronkh. Waaw, tey dañ fi ñëwoon tey am waxtaan bi ñu doon def ci wàllu parrainage. Comme ni Yàlla dogal noonu, dafa am liggéey boo xamante ni président daf ñu ko santoon, ñu doon liggéey fii ci département Dagana. Kon bi ñu demee ba pare, foog ñu toog waxtaan, xool ba xam li ñu liggéey am na ay avancement wala am na ay rëq-rëq. Yàlla dogal na vraiment bi ñu toogee waxtaan, gis nañ ni liggéey bi nga xamante ni président sant nañu ko, gis nañ ci avancement bu baax, ndax nit ñi wuyu si nañu président Faly bu baax a baax. Vraiment ci au niveau du département de Dagana yëpp, vraiment jàppale nañ ko. Am na ñu nga xamante ne sax maanaam dañuy yéexoon nit ñi yëg ni Faly day parrainé ci département bi. Kon buñ ko yëgoon, ñoom ñëpp moom la ñuy parrainé. Mais di wax ne alhamdulilah, li ñu am doy na sëkk, macha Allah, doy na lool vraiment. Aussi di gërëm population Ross Béthio bi nga xamante ni daanaka ñooy ndeyu mbill gi. Ñoom ñoo ngi leen di gërëm parce que li leen war yëpp def nañ ko. Wan nañ ni bëgg nañ seen maire, bëgg nañ seen responsable, bëgg nañ seen kilifa. Kon vraiment ñu ngi gërëm population Ross Béthio. Loolu moo taxoon tey ñu daje fii. Yow it di la gërëm.
Parrainage bi, lim bi ngeen am ñaar la toll?
Waa, lim bi macha Allah, bon, d'après am nañu daanaka 11 000 et quelques. Waaw, kon macha Allah, xam nga tey suñu objectif mu ngi nekkoon ci am 5000 wala 6000 wala 7000, mais Yàlla may nañu ba 11 000 et quelques. Kon ñun vraiment li ñu bëggoon daal, suñu objectif daal atteindre nañ ko bu baax a baax. Kontaan nañu ci population Ross Béthio lool. Aussi di kontaan ci yow. Yow Babacar, gis nañ sa taxawaay, sa relation ak Faly, sa jàppale bi nga koy jàppale depuis lors. Ñoo ngi la ciy gërëm di la sant. Ñun nag ni suñu kilifa di doxee rek dañuy doxe. Képp ku bëgg Faly, naka jàppale ci wax dëgg, naka jàppale ci modestie, naka jàppale ci bañ xatal kenn. Faly dafa woote pour ñëpp, nekkul fi pour xatal wala di xeex. Faly, il est là pour tout le monde. Ñun ñi ko xam-xam nañ ko. Tey jii ñun ñi tey gis nga nu ñooy les premiers collaborateurs, waaye xam nañ ko, bàyyiwuñu benn yoon. Li ko war ci ñun yëpp mën koy def. Kon vraiment ñoo ngi gërëm ñëpp, di sant ñëpp, di am mbégte loolu. Wasalaam.
Yan seede nga mën indi si sa diggante Faly, maanaam si département bi, jëf yu mu jëf? Ndax am na ñoo xam ni maanaam jëfu Faly ñoom gis nu ko, yow mu yàgg di ànd ak Faly, man ngeen si indil maanaam waaw.
Xam nga Faly jëfam, boo gisee turam ni mu siiwee rek nga xam ne jëfama si jëfama ko may. Ndax ku deful kenn du la wax. Ñaata responsable ñoo fi ne, kenn du leen dégg. Kon jëfu Faly moo tax nit ñi xam ko. Moom kay dag naa ne ñàkk jot ci Faly wala yooyu, waaye kay képp ku xam Faly xam ni Faly jëfam yaatu na. Ndax Faly ci balaa muy dugg ci politique sax daf daan dimbale. Ndax mën naa wax ni boo ñëwee suñu dëkk bi ñuy wax Jawaar, dimbali nañu foofu. Ndax mën naa wax ni foofu la commencé. Ndax ndimbal da ngay commencé say parents. Mën naa wax ni papa mag yaayam, ku ne xam na wàllu yëpp, xam na lu leen seen doom defal. Fa la tàmbalee dem ci jumaa yi. Ah, mën naa wax ni jumaa Jawaar, toilette yi fa nekk, mën naa wax ni moo fa def. Mbaar bi nit ñi di nekk moo fa def. Salon jigéen ñi moo fa def. Yaa ngi dégg, am nañu amoon nañu jafe-jafe ci jigéenu Jawaar yi, mu jël 1 million jox ko jigéenu Jawaar yi. Kon Faly dese lu nu dara. Rosso Sénégal dugaloon na fa plus de 1 million et quelque, xam nga 2 millions, fàtte naa chiffre. Du dul jeex ci def na ko commune yëpp, parce que liggéeyam booy xool bi mu déparé, jëluloon au niveau département Dagana, dafa jël ci arrondissement bi. Arrondissement bi ku ne xam na ne fu nekk dooleem dem na fa. Kon ñun xam nañu Faly bu baax. Faly kay kuy wax dafay wax te Yàlla tax. Même les maires, ah, même les maires, Faly day jëflante ak ñoom, Faly day jëflante ak moom. Kon ñun ñi nga xamante ne ñoo nekk au niveau de l'arrondissement de Ndiaye, nañu fexe jàppale Faly. Jàppale Faly mooy jàppale suñu bopp, parce que ñun depuis lors ñoo ngi topp ci ginnaaw gars yi rek. Ñun au niveau de l'arrondissement de Ndiaye, toppee rek noonu fi nekk. Ministre Dagana, lépp Dagana, arrondissement mosu am dara. Kon bu ñu demee bay waa Dagana ak Richard Toll di daw di ñëw si wut si Faly, kon ñun ñi ko am dañ koy téye. Te man mi di la wax ni xam naa ko, billaahi wallaahi tallaahi, toujours nit woo ma ca Richard Toll wala Dagana pour collaborer ak Faly.
Kon man bu ma waxee ci Faly, ñëpp dañ koy xam. Man la Cheikh Wade, ñëpp xam nañ ma. Yaa ngi dégg, dama koy guddil, di ko bëccëgal, di ko xeexal, di ko defal lu nekk. Adduna bi xam nañ. Kon li may wax ni dama ko wax ngir Yàlla, waxuma ngir dara. Faly amul xolu rancunier, bëggul lu metti doomu aadama. Yaa ngi dégg, lu nekk ma ngi koy def ci wàllu bi. Yaa ngi dégg, ambulance moo nu ko njëkk may Jawaar. Dégg nga wax ji. Kon Faly li ko war def na ko ci wàllu avant muy politique, def na ko avant muy politique, def na ko. Kon donc ñun képp ku wax loolu daal, xëy na da nga ñàkk jot ci Faly, wala yow mi nga xamante ni Babacar, xam nga ne tey ñi nga xam defuñu dara kenn tudd leen, ah, ñi nga xam ne kenn tudd leen defuñu dara. Ñaata responsable ñu nekk ci département bi? Te booy tudd Omar Sarr ngay tudd, wala Faly, wala Makhtar Cissé nañu, parce que dañuy def. Am na yeneen responsable yu fi nekk, ah, am na yeneen maire yu nekk ci département bi, mais incarné wuñu li Faly incarné, parce que Faly bu ko neexoon mu yem Ross Béthio rek, ñu moo def mu def ko, mais day defal ñëpp. Loolu daal la.
Waaw, gis nañu Faly, maanaam Cheikh Wade bi nga commencé ànd moom yàgg na depuis ADEV, maanaam réalisation yi nga xam ni jëfoon ngeen ci ADEV, nga dal suñu si yooyu.
Waaw, réalisation yi moom bari nañu trop trop. Man bu ma limee damay fàtte. Xam nga ADEV, mën naa wax ni.
Ba mu juddoo.
Man bi mu juddoo yi ba léegi, ci lu baax rek la ñuy dox.
Ñaata at la?
Ay 2017 ba léegi.
Waaw.
Ci bu ma juumulee. Ba léegi mu ngi doxal ci département bi. Amul fu mu dugalul loxoom. Ci wàllu social, ci wàllu mosquée yi, Ross Béthio, mosquée Ndiorno. Yooyu yëpp def nañ ko fi. Gis nga bi Covid bi amee, moo njëkk indi alalam teg.
Ñaata?
Valeur u 30 millions. Yaa ngi dégg, ñu nekk fii, xam nga. Ma xëy na da nga ma bett moo tax, waaye yi ma ci xam bare na. Am na yoo xam ne sama loxo la jaar. Élèves yeeg étudiants yi yëpp, ku ci nekk Faly loxoom dem na fa. Faly daal man pour wax la dëgg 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 dëgg, Yàlla la tax. Géej la ba nga xamante ni vraiment géej bu yaatu la, géej bu yaatu la. Waaye di woo aussi population Ross Béthio, dañu wax ni leen leader yi fi nekk dañuy fexe joxante loxo, nekk benn, ah, ànd ak seen leader liggéey. Man daal loolu lay wax, parce que ñun ñi man naa moom laa doon wax léegi ci réunion, maa ngi wax ni man nga ñu gis bu yàgg teewul maa ngi ànd ak Faly. Kon vraiment li ma wax mooy na ñëpp góorgóorlu jàppale Faly. Loolu daal laay wax, sëñ Babacar.
Waaw, léegi taxawaayu Faly si Ross Béthio noo ko gisee?
Taxawaayu Faly daal.
Muy dernière question bi, waaw.
Waaw, taxawaayu Faly ci Ross Béthio.
Waxal baax, waaw.
Taxawaayam daal njëriñ kese la. Taxawaayam fii ci Ross Béthio njëriñ kese la. Ndax damay toog ba benn bés, benn waay ni ñun de dégg nañu maire Ross Béthio ba ma ngay joxe suukaru koor ci Ross Béthio. Benn nit boo xam te Ross Sénégal la dëkk, mu koy wax ni waaye ñun ni suñu maire bi deful dara, ñun ni bu doon sagoo ñu indil na Faly mu nekk suñu maire. Keroog bi nga xamante ni Ousseynou Fall, suñu benn collaborateur la bu nekk Ross Sénégal, nekk coordonnateur ADF, bi ñu ko parrainé final, dama dégg waa Ross Sénégal yi di wax ni Faly ñëwal nga nekk suñu maire, parce que bàyyi porte sax mosuñu ko gis fii ci Ross Sénégal. Kon Faly njëriñ la rek pour Ross Béthio. Ñoom daal am nañu chance ba mu nekk seen maire. Waaw, njëriñ kese la ci Ross Béthio. Loolu daal boobu waa Ross Béthio xam ko, ndax nekk na fa nga xamante ni fa ñuy séddu, fa ñuy séddu. Kon njëriñ la, waaw, ndax moom moo yore
dage.
Dage bi. Kon ndegam moo ko yore, xam nga li vraiment njëriñ la pour gox. Jërëjëf.
Loo koy tëjee?
Li nga koy tëjee rek mooy sant la, gërëm la, gërëm population Ross Béthio, gërëm équipe bi nga xamante ne ñoo yoroon parrainage bi, Saliou Ciss, di gërëm ci taxawaayam, ci yaram ak tegginam, ci wax dëgg Yàlla, ci modestie. Ñu ngi koy gërëm vraiment, nekkul nit ku ci li ma gisugum, nekkul nit ku jafe. Kon ñoo ngi gërëm population Ross Béthio yëpp, di wax ni rek ñëpp bokk, ñun ñëpp noo bokk ndey, noo bokk baay, ñëpp noo bokk ndey, noo bokk baay, nañu joxante loxo, nekk benn. Vraiment loolu lay nuyu, di nuyu suñu xarit ma Jóob Jóob, Di ko nuyu, suñu xarit la, suñu lépp la, di ko nuyu, nit ku baax la. Vraiment loolu daal laa amoon ci lu mu ci wax.
Jërëjëf sax, merci beaucoup.